Ñëw si boppam, teg sama loxo si bopp bi, defal ko fatiha, defal ko falaxeek naasi, commencé def ayaatu kursi yu. Bi ma daanelee ayaatu kursi bi, Dembi dafa wàcce waat bopp bi nii, après daal di noyyi noyyi ba biir bi jóg, mu daal di wàccewaat biir bi. Après dafa ne teg, ma xool pen, man ko demal nga woo médecin bi, parce que man xam naa ne dem na.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Mbokk internet yi, gis ngeen kii ngeen di gis nag mooy Soxna Dembi Fall di Tata Kouna. Ñu baree bari ràññee nañu ko ci li nga xamante ni ci la Dembi daan yëngu, ndax jege gum ko jege ak ànd gi nga xamante ni daan na ko ànd ak moom. Tata Kouna, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo, maa ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi nuyu Sénégal 24. Gannaaw ba ma sante Yàlla, maa ngi julli ci yonent bi, di gërëm samay ñaari waajur, di gërëm sama borom kër bi dëddu àdduna, di gërëm sëñ Moustapha suñu wasila, borom Moustarchidine wala Moustarchidane.
Est-ce que mën nañ xam ban année nga nekk ak Dembi?
Maa ngi amoon 24 ans bi may dugg see loxoom. Ñu ngi 2021, ça fait 31 ans de mariage. Kenn mësuñu àtte ci dara. Mu comprendre ma, ma comprendre ko. Maanaam lu nga xam ne démb si bët, su ma xoolee si bët ma xool ko, xam nañ lan la ñu war a wax, muy ci biir mbooloo, muy ci biti. Maanaam démb dafa nekkoon père de famille bu nga xam ne dafa doon wax naan bés bu ma gisee comme ñii di ñaan si internet bi, bés bu ma nit ketele, bu ma génn àdduna Yàlla bu ma ko raw, bu ma feebaree ba sonn sax bu ma kenn ketal, lépp lu nga xam ne am ngeen ko yemale leen ko ci man. Macha Allah, moo tax sonnaluñu. Biñ demee hôpital, dem fii dafa dem tourner école ba jeexal école. Bi mu ñëwee ma ne ko Dembi, mu ne ma ne ko yow de da nga sonn, mu ne àndaale benn frotté bu ñuy wax, bëgguma wax publicité bi. Mu ne ma lii de dama ko àndaale pour nga frotté ma, sama yaram dafa tas. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma ne ko léegi yow comme da nga sonn, xaaral ma woo sama grand frère bi infirmier la, comme ça mu ñëw xool la. Mu ne ma kii dafa sonn. Ma ne ko léegi dama bëggoon nga defal ko, nga may ko benn bouteille yooyu ndax mu am force. Bi mu ko perfusé, bouteille boobu jeex, mu après defaraat na ko bouteille. Mu ne ma tey mu maa xoole sama tension bi. Ma ne ko léegi tensiomètre bi comme moo andiw ko, xaaral ñu dem fii hôpital Kër Massar. Ma boole pen ak sama taaw bu jigéen ak moom. Biñ demee mu woo ma ne ma yaay, ah tension bi dafa yéeg, nee nañ dafa yéeg. Ma ne ko waa da ngeen di yendu? Mu ne ma waaw, mais dañuy xaar ba mu wàcc. Ba si guddi gi pen andiwaat ko ak moom. Ma ne ko yéen waroon ngeen ko fa bàyyi. Médecin bi si boppam woo ma si guddi gi, mu ne ma démb bi est-ce que da doon jël garabu tension? Man ko waaw, amoon na benn médecin bu ñu dëkkaloon ku jigéen. Bi mu ko consulté woon, jëloon na temps kii wam tension, bindal ko benn garabu tension, mais démb bi boîte bi jeexee renouvelé wu ko. Mu ne ma tension soo ko amee c'est pour la vie, bu jeexee rek da ko war a jënd. Man ko ah moom xëy na xamu si woon dara, te man ren ànduma woon moom ak tournée bi mu ñibbisee yàggul. Bi mu ñëwee
Tournée yi du Dakar?
Non, c'est région yi la, région yi la demoon, ay Sandiara côté yooyu daal la demoon. Bi mu ñëwee nag la semaine passée dafa amoon benn li ko andi sax mooy dafa amoon benn chaîne bu ñëwoon, jàppuma turki bi, ñëw nañ fii, mooy bi mu mujjee def interview bu mu mujjee def. Kooku ne ko dama la soxla, mu ne ko kon maa ngi ñëw, su ma ñëwee dinaa la defal waxtaan. Bi ñëwee ñu toog si salle bi, même pas si mois bii rek la. Ma ne ko léegi bi ñu contrôler tension bi mu yéeg, ñu bi ñu ko andee man ne leen nañ ko delloowaat parce que tension bi comme rek wàcce na, mais na dem, dama bëgg mu dem reposer parce que fii mënu fi reposer. Benn àndaat ak moom ñu yóbbu ko. Biñ demee mu woo ma ne ma ah defalaat nañ ko benn bouteille de, nee na. Man ko kon ñëw, maa ngi ñëw nga ñibbisi. C'était le samedi. Dimanche ba ma dem Ñu yendu fa toute la journée, bouteille bu jeex ñu jox ma ne ma demal ngeen jënd ordonnance bi, ñu koy defal ay di ko suivre. Moom beneen paa bi nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon laal, man dama foog ne kooku mooy njëkk a génn àdduna Dembi. Ndax Dembi dafa mujjee yërëm paa bi parce que tellement que dafa sonnoon ci guddi gi. Ñuy maa ngi ñaan Dembi nga koy xool, su ma xoolee daal di su xoolee paa bi daal di may xool, fekk ma paa bi ñu koy defal machine bi, machine d'oxygène bi. Ñu nekk noonu, nekk noonu ma ak moom di waxtaan, suñu waa kër yi di ñëw di seet, pen ñëw di seet. Dimanche bi, lundi bi la même chose, muy jël, ñuy jël ay garab di ñëw, di jël ay garab di ñëw. Ba si guddi gi infirmière bi ñëw ne ma dafa am koy xaar. Ma ne ko déedéet, amuñu ko ñuy xaar. Fekk dama ne woon pen dama ñaan médecin bi Dembi toog fi reposer, même bu bouteille bi jeexee na reposer rek 2 jours, comme ça mu mën a nekk en forme doo di dem. Infirmière bi monté woon ñëw ne ma dafa am koy xaar. Ma ne ko noonu. Mun ma ah, bouteille bi jeex na te dañoo bind si registre bi ne moom war na génn. Fekk defaloon nañ ko bilan, defaral nañ ko ay analyse, ñu ñëw jox ma résultat yi ne ma mi ngi nii, ma jël ko denc. Guddi gi lañ ñëw ne ma dafa war a génn. Ma ne ko ah.
Boobu yëg na tan tuuti.
Waaw, mi ngi tëdd di waxtaan. Ma ne ko démb, ma ne ko léegi nañ dem, xaaral ma woo xale yi ñu andi oto ñu jël si la. Mun ma ah, munoo maa bàyyi fii ma fanaan ba suba rek suñu xëyee dem, mooy mardi matin bi. Ma ne ko noonu, parce que booy génn kay guddi gi mu neex mu génn moo gën naaj bi tàng ñu xëy dem. Man daa guddi gi moom mu gënal ñu dem kër ga nga mën a reposer, man ma reposer. Mu ne man damay toog fii ba suba ma door dem. D'ailleurs médecin bi sax ne woon na naa fi toog 2 fan. Waaw, ma woo pen wax ko de, mu ma non, médecin bi dafa ne def ñu bàyyi ko mu reposer ba suba rek, boo ne xëyee c'est la même chose guddi gi ak bëccëg bi. Ñu ne dama ne pen kon su ma xëyee man dinaa ko yóbbu, après nga fekk ñu kër ga. Bi ma xëyee julli ñaar rakk fajar ci biti la, xale bi nga xam ne papaam dafa sonnoon ci guddi gi moo ñëw ne ma yaa booy kaay xool paa bi. Man ko kan? Mu ne ma kii père Dembi. Ma daal di ñëw fekk ko moom ndeke jóg na, parce que dama ko bàyyi woon muy nelaw. Jóg na ba ñëw toog nii tëdd ne le, mais mi ngi toog la nga tànk yi. Ma ñëw sëgg ci moom ne ko dafa am loo bëgg? Mu ne ma waaw, dama bëgg a dem tuur ndox. Ma ne ko kon, ma ne xale bu góor bi kon jàppale ma ñu dugal ko si salle de bain bi. Ñu dem si biir salle de bain bi, mu kii pare xëppoo ndoxam, ma changé yére mu soloon, solo ko yeneen yére. Après mu ñëw toog, ñu aj lal bi, ñu ngi toog, ñu ngi toog. Ñoom ñu andi machine bi defal ko masque d'oxygène bi, mu di ko xëcc ne dindi leen ma lii. Man ko ma téléphoné sama mag bi ne ko ah, Dembi de dañ ko defal masque d'oxygène bi, mais nee nañ ko lii. Mun ma noonu buñ ko dindi parce que loolu kii la, oxygène rek la, na ko si bàyyi, surveiller leen ko mu bañ ko dindi parce que suñu téyewul loxo bi da koy dindi. Après si la toog nag, pen ñëw toog maak pen ñuy waxtaan di ko xool, mais dafa jékki-jékki rek daal di def nii, fixé benn place. Après ma ñëw def nii kanam gi, bët yi, mais xeful, deful dara, dafa fixé rek. Pen daal di may xool, ma xool ko. Pen daal di génne kurusam commencé, man aussi ma jóg taxaw, ñëw si boppam, teg sama loxo si bopp bi, defal ko fatiha, defal ko falaxe ak naasi, commencé def ayaatu kursi yu. Bi ma daanelee ayaatu kursi bi, Dembi dafa wàcce waat bopp bi nii, après daal di noyyi noyyi ba biir bi jóg, mu daal di wàccewaat biir bi. Après dafa ne teg, ma xool pen, man ko demal nga woo médecin bi parce que man xam naa ne dem na. Après mu dem, ñu ne génn leen salle bi, ma dem si biti, mais bi ma génnee maa ngi retourné di leen xool parce que tëjuguñu woon bunt bi. Ma gis ñu nekk di raay kër bi noonu di ko bës. Ma ni pen ñoom dañ koy bëgg a réanimer, mais xam naa ne dem na, mais suñu paree ci li ñuy def dama bëgg duggaat xool ko am lu ma ko defal. Pen na ma waaw, après dinaa gis médecin bi. Bi ñu paree lañ dem si biti, man ak moom ak Maodo, ma fekk Maodo si biti, ñun ñëpp ñu taxaw si biti. Bi ñëwee consulter ba pare, mu génn woo pen, ñu dem pour defar kayit inhumation bi. Après laa ko ni est-ce que mën naa ko gis médecin bi? Mun ma waaw, mën nga ko gis. Ma ubbi ko dugg, comme ni ma ko waxee woon, ni ma jàngalee woon ni boo génnee àdduna pour bañ ay cëram bankook yooyu naa ko defar. Ci laa ñëw takk baaraamu tànk yi parce que moom tàllaloon na boppam ba pare. Ma boole ñaari loxo yi, takk ñaari baaraamu loxo yi, takk ñaari baaraamu tànk yi, ŋaaw gémmiñ gi bu bañ a ŋaang ñëpp. Ma defar ko daal, xool xool ko ba xam ne ndax amul dara ci moom. Après ma muur ko. Xale yi ñëw, man leen taxaw leen ngeen tàggatoo ak seen papa. Sama doom yu góor ñu ngi fa parce que sama doom bu góor bi aussi mi ngi woon taxaw si boppam. Bi mu ñëwee ne, bi ñu génnee mu ne ma yaay kii, bi ma xoolee sama papa mu xool ne laa xam ni dem na, parce que moom alxuraan la jàng, masul dugg école. Moom rek laa am si doom bu nga xam ne dafa ne ma bu leen ma dugal école, muy sëñ Babacar.
Jàngal leen ma alxuraan, te alxuraan la jàng, te moom borom yi mbir la. Bi mu génn si biti, man leen da ngeen di dëgër, mu ne yaay ñun dëgër nañ parce que sama papa jàngaloon nañ ñu gëm Yàlla. Mu am beneen doomu baay bu nga xam ne mu ngi si biti bugg kii, munu ko, ma ne ko dal leen, dugg leen ngeen muri seen papa, ngeen akolaat ko, tàggatoog moom ngeen dem. Ñoom ñooñu ñoo gunge seen papa, ñoom ñoo ko gunge yóbbu ko. Te ay xale lañu, kenn ki 18 ans la am, sëñ Babacar 17 ans la am, caat bi moom 14 ans. Ñooñu ñoo accompagner seen papa, ànd ak dëgër nag, ànd ak dignité. Parce que dama ne demit dafa bi mu génn àdduna, bon, c'est dans la dignité. Nga xam ne kii ku posé la, ku dal, ngay génn àdduna su yuuxu woo, wéqatu woo, ñu lay téye, lu dul da ngaa aj sa bët rek nga wàcce ko. Kooku ñu dañu am xel mu dal ci moom. Te yàgg na ko wax, ndax bi muy jóge fii di dem hôpital, sama doom bu jigéen bi am bi nekk université dafa taxaw di ko xool, mu ne ko man ay fanama fi dese. Ma ne ko kii daal dafa ragal a dem hôpital, tension bu ndey seeta rek naar la. Moom mu ne ma sam papa mos suñu wax boobu, jàpp naa sam papa li mu wax. Dem mujj bu muy mujjee dem fauteuil bi la toog, biñ koy xaaral pour mu jëlee ko oto, fauteuil bi la toog nii si salle bi ñu ñëpp ñu toog. Ki mu si ki mu topp kooku daal di ne ah man de gëm naa ko parce que gént naa sam papa mu sol yére bu weex tàll bu rafet, mu am yaram di waaxu di dem. Ma ne ko papa papa foo jëm? Mu taxaw ne ma dew ma fenn. Nee na bi ma ko xaaree ba mu egsi si moom si laa yeewu. Ma ne ko est-ce que sa papa bi muy dem wàññeeku na? Mun ma ah yaay sama papa daal foofu la gént gi yem, si laa yeewu. Ma ne ko d'accord. Ñëpp ñëw hôpital, moom mu tëdd fii, moo dafa war xawoon feebar. Ma ne ko Roqaya, mu ne ma ne ko kii sa papa, mu ne ana sama papa? Ma ne ko sa papa de mi ngi nii, masque bi lañ ko defal, kii wagul, mais nag mi ngi tëdd calme. Mu ne kon dafa calme, man maa ngi ñëw. Gis nga maa coupé daal di ne pen Roqay nee na mi ngi ñëw. Instant boobu Roqay fekkantewul ak papaam, dafa dog. Ma ne pen kon coup de fil bii la doon xaar pour génn àdduna, parce que ne woon Roqay ne woon ne ko papa xaar ma. Bi mu xamee ne Roqay yaa ngi ñëw, mu ne ma ko si la génn àdduna. Tey dafa dog rek, Roqay dugg si salle bi. Ma ne ko léegi muri sa papa, mu muri sa papa, moo jëkkëram taxaw ñaanal ko. Bon, mu akolaat papaam, bon gërëm papaam, parce que ku si ñëw muri nga gërëm ko ne ko jéppi wuñ la, ndax daw na ndax njaboot. Kontaan nañ ci moom, ñun dañoo kontaan ci moom parce que démb masul tàllal kenn loxo pour njabootam. Ñun masuñu yelwaani kenn, masuñu aussi dem fekk kenn muy xaaraan. Suñuy dëpp cin sax dinañ dëpp cin, mais duñ ko jelwaani. Même xale bu gën a tuuti du génn lekkaan fenn. Suñu amee baax na parce que yar nañ leen dans la dignité. Man damay wax ne li tax ma dugg si Dembi, dafa am ku ma laaj ne ma pourquoi yow da ngaa jàng nekk xale nga dugg si Dembi mu nekk mag. Ma ne ko waaw, parce que man fi ma juddoo masuma xam xiif, masuma xam rafle. Dama daan am argent de poche dem di jënd ji lu nekk. Sama papa sous préfet la woon, da daan ñëw nit ñi di rang suñu buntu kër cité pépinière, ñu leen defal cité bi yëpp. Bu ñëwee kër gu ne kër gu ne kër gu ne lay topp di def. Moom ma dugg si mu am famille bu nga xam ne moo leen gàddu, gàddu leen si boppam, gàddu leen si mbaggam, gàddu leen si léppam, nekk soutien famille, nekk seen xalifa. À l'âge de 15 ans la Dembi commencé yor seen kër ba nii mu génne àdduna, toujours dañuy ñëw mu leen di fajal seen bu mu gàcce. Kon kooku gàcce nga laama, dañuy sant, dañuy sant. Demam bi nag bon maa ngi siy sant sama borom, ndax mënoon na demee neneen, ndax Yàlla nee na su ma la joxee sant ma, waaye su ma jëlee yi da ngay sant. Parce que nee na soo génnee àdduna day yónni malayka yi mu ne dem leen xoolal ma sama jaam boobu ndax dafa saalit. Nee na bu dee dafa saalit ñu mbugal ki dem, bu dee saalitul alhamdulilah mën nañ ko tàbbal àjjana fi daw si, te loolu lay ñaan si moom.
Yan kàddu nga mujj weccanteeg moom?
Kàddu yi ma mujjee weccante moom mooy dama ko doon forcer pour mu lekk, parce que demoon na ba nga xam ne buggul lekk. Bridel bi moom daan na ko naan, su ma ko joxee mu naan, mu jël banaana ma xolli ko ko mu lekk. Mais dernier jour bi dama ko ni Dembi doo lekk, mu ne ma déedéet. Ma ne ko man soo lekkul damay jël banaana yëpp lekk ko. Fekk sama sœur bi ñëw seet si, mu ne gis ngeen ko de, moom daal day jël su ma lekkul moom mu bëgg a jël affaire yi lekk ko di ko waale noonu. Mais li ma jaaxal si loolu, dafa xëy comme si buñ ne si guddi gi noonu ay 2 heures du matin, Dembi dafa jóg toog, jël ñegenaay bi wéeru toog, daal di xool butéelu bridel bi ne ma jox ma butéelu bridel bi xel ma, te daf ko ba ñoo naan.
Ma ñëw ne ah alhamdulilah, comme yaa ngi may laaj biridel bi yëpp ngay naan. Ma ñëw toog ci wetam, jël kaas bi di ko xel, mun naan ñetti kaas. Daa ne ma doy na, jox ma bouteille Evian bi ndox. Ma jox ko ndox bi mu naan. Mu ne léegi nag mën naa tëdd. Si la tëdd, ma defaral ko njëganaay mu tëdd. Ma ni ma tëdd noonu si wetu lal bi. Bi ñu noddee fajar gi, man si laa dugg si toilette di sangu ba pare, daal di ñëw fekk ko muy nelaw. Ma yot nànk jël sama sijaada dem. Bi ma fi ma jullee ñaar rak si la ma kii ñëw ne ñëwal, waaw, si la ma ñëwoo, waaw.
Lan nga ñu mën a fàttali rek ci digganteem ak njaboot, ci digganteem ak yow?
Non, ñu ne moom dafa demoon bañ naan dafa ragal jabaram, maanaam compréhension bi. Xam nga kenn du ragal sa jabar, da ngay jox cër sa jabar. Di man nekkuma woon premier jabaram, man ñaareelam laa woon. Jabaram bi aawam dafa génn àdduna, mais jot naa def ak moom diir, def naa ak moom 2 ans. Démb bi takkaat na ñaari jabar sama gannaaw, am na ak ñoom ay doom. Xëy na Yàlla moo def mu weddi, mu des ak man. Mais nag ku fonk njaboot la. Dafa daan def bu demee tournée ba war a ñëw, bu dee guddee na daf may woo téléphone, mu ne ana xale yi, mbaa nelawuñu? Ma ne ko déedéet nelawu. Mu ne suñuy nelawee yee leen, ne leen seen papa ngi ñëw. Ñëpp jóg toog, ma yee leen, ne leen seen papa nee na mi ngi ñëw. Suy ñëw day gàddu mbuusu fruit, lakk ganaaram, dugal ci biir ñam yëpp. Bu ñëwee mun a aca lekk leen toog. Heure laa def de, xaaju guddi, bu fekkente ni moom ñëwagul pour ñu reer, loolu lay def. Heure du ñëw te gàdduwul mbuus. Bu dee tabaski war a korte, bu demee ci xaritam yi, tissu buñ ko jox benn par benn la ñuy jox. Man tissu bi ma andi sax ñawaguma ko, bi mu jox xale yi sax kenn ñawagu ko. Yow diw yaa moom bi, yow diw yaa moom bi, yow diw yaa moom bi. Nee na man kontaan naa. Moom su xëyee joxe dépense am kontaan naa. Pour te dire, dafa waa SODAV dañoo ñëw, mu yónni pen, dañ ko woo mu yónni pen, pen dem ñëw andi ko enveloppe am, mu teppi ko, yëkkati xaalis lu yaas bi ne ma am. Ma ne ko waaw, weer bi deewagul de. Mun ma denc ko, bu weer bi deewee nga fay ko. Tey ñooñu tey ñoo ko ameel, waaye moom ameelu leen. Mun dama ñaanoon Yàlla ne su may génn àdduna sama dépense sax maa ko joxel sama bopp. Loolu Yàlla may ko, may na ko ko. Am na bés bu rafet, am na ginnaaw gu rafet. Ñii taxawu nañ ko, artistes yëpp, ñoom Pape Faye, ñoom Leyti, macha Allah, bu mu kiiwee ñoom ñëpp dañ doon défilé si kër gi. Lépp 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 mu dara manqué wul. Kenn mënul taxaw ne def naa nii du si sama famille, du si famille am. Ku ñëw defa it après la, mais artiste comédien ñoo def lépp. Waaw, ma leen di sant di leen gërëm à travers Sunugal 24.
Digganteem ak pen.
Digganteem ak pen moom, man dama leen di wax ni jarbaatam bu ma daan tooñ naan ma yow dafa mel ni ñetti jëkkër nga am. Ma ne ko waaw. Mun ma tabaski ñoom ñett la ñuy fekk, korte ñoom ñett la ñuy fekk. Chaque jour ñoom bu ñu xëyee ñu ngi fi, ngoon mooy tax ñu tëdd ji. Démb bi demoon na ba bu tooyee sax, bu ñoom pen ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu jóg. Ma ne ko waaye xanaa feebaroo, sa yaram bi ne woon day métti. Mu ne ma bàyyi rek ma dem toog ak ñoom ndax sax ma firi. Kon ñii su may wax seen diggante ban dem dama bu daan buñ daan xuloo seen biir werante du ma ci wax, parce que dama lay wax ni am na jabaru pen bi nga xam ni Yàlla weddi na, da daan def bu dem bi waxee pen tuuti rek moom mu mer dugg ci. Man ko gis nga ñii 77 ba léegi ñooy ànd, yow soo si duggee mu ne man ko ñoom dañuy ànd jubboo, yow nga des ak sa gàcce. Man ko ñoom dañuy ànd di werante, mais dañuy àndaat, mais ñi kenn mënu leen tàqale, kenn mënu leen tàqale ñoom ñett ñii. Moo tax ñoom it dama leen di sant bi démb bi dëddoo ba léegi jógewuñ ci kër gi. Maodo léegi dafa toogoon léegi bu hôpital ba kii tey bi démb bi dogee moo dem mairie waaxañ waaxañ toppatoo. Maodo moom jooy la fa nekke woon, dafa jooy ba ma ne ko Maodo dama nga wut foo làqatu nga toog parce que sa xol dafa oyof. Mais pen dëgër na dëgër bu nga xam ni dem na toppatoo lépp. Sa mag bu jigéen bi ma la présenté woon moom moo toppatoo ambulance bi nga xam ne moo jóge si Yëmbal Noor. Ambulance bi Yëmbal Noor la jóge, moo ñu jox maire lu Yëmbal Noor moo ñu jox ambulance bi, même pas 10 minutes mu ñëw gaare. Man leen gaaw leen ngeen yóbbu corps bi, parce que démb nee na woon su ma génnee àdduna suba ngoon gi denc leen ma, su ma génnee ngoon gi suba gi denc leen ma, ndax Yàlla bu soxlaa jaamam rapidement ngeen koy yóbbu, bu ma kenn taxawaalul. Loolu dénkoon na ma ko, ma ne leen loolu nag dama ciy taxaw, dama bëgg ngeen yóbbu ko rapidement. Jarbaatam bi nga xam ne moo nekk Tiwaawan, man ko su ñëwee denc leen ko. Mais macha Allah bi ñu yeggee sama doom bi dafa ne ma waa kër sëñ Moustapha Sy ñoom dañoo taxaw, mu ne si jàkkay sëñ Babacar lañ ko dugal, jullee ko fa.
Ñu seedeel ma ni ñaari ñaar yi ñu ko muuree mooy ñaar yi nga xam ne bu sëriñ yu mag yi génne àdduna moom la ñuy sàngee nañ ko ko. Nee na zikkar bi mi ngi mel ni boo tolloon mairie Kër Massar da ngay koy dégg avant nga yegg. Nee na ñu jàpp ko di dox si mbedd bi. Nee na mbooloo mi topp leen. Ma ne ko nag boobu yéen mënoon ngeen ko filmer parce que lu am importance la. Sama doom bi mooy nettali de, mu ne maa ngi téye si sama jaago pap. Nee na biñ demee ba nga xam ne ñu ngi koy denc, nee na denc ko ba pare, garab gi ñu ko denc si wetu garab gi, nee na sama papa moo ko fa jëmbatoon. Wax nañu su ma génnee àdduna fii ngeen may suul, yóbbu na leen fa ba foofu wan leen ko. Mu ne li ma gën a yéem yaay, ma ne ko lan la? Mu ne bi ñu suulee ba maasale ba ranger les briques, nee na garab gi dafa yëngatu, dafa yëngatu bu baax. Nee na fleur yu weex yu rafet nee na wadd si bàmmeel bi. Ma ne ko xanaa garab gi da ko doon suyee fleur di reetaan noonu. Mu ne ma ah dafa naa noonu de, waaye li may loolu moom yéem na ni garab gi uppoo ba fleur yi wadd sama bàmmeelu papa. Mu ne ma damaa sant Yàlla. Mu ne waaye man dama doon toog di xalaat naan sama papa, mu mel ni dañ ma naan ah génn si sa xel. Ne damay liggéey ba mu yàgg ma ne dënd toog, ñu ne ma jarul ngay triste, génn si sa xel ndax fa mu jëm neex na. Sànq rek moo koy seedalaat sëñ Babacar. Kon maa ngi sant Yàlla, di sant bu baax a baax a baax, di sant bu baax, ndax xam naa ni démb bi fa mu nekk am naa njort ni moo ko gënal fi mu jóge, te ndax ñun sentir nañ ko, ndax bi mu génnee àdduna ba léegi dafa ni ma woon xamagoo ma, bis bu ma génnee àdduna si may xam, mais wax boobu maa ngi koy door di xam, ndax témoignage yi ma jot si portable am, ñi may woo nekk extérieur, ñi nga xam ñoo nekk si marché yi, ñi nga mosuma leen a tëg bët, mais même kii bi lañ ku nekk am na fu mu jaar ak yow, danga may nettali fu nga xam ne jaar na fa ak yow. Kon loolu maa ngi koy sante Yàlla, di ñaan nag fa mu nekk Yàlla defal ko àjjana firdaws, mu bañ a daje mbugalu bàmmeel, Yàlla yaatal bàmmeelam, ëllëg mu dajeeg suñu yonent bu tedd bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bokk ak moom dëkkuwaay. Loolu lay ñaan incha allah.
Moom moo la dugaloon ci théâtre?
Presque mën naa wax ni man maa ngi commencé woon théâtre bi ma nekkee Pikine si benn ASC bu ñuy wax ASC Bendia. Ñu yoroon troupe culturelle bi ku ñuy wax Sey, Sey artiste la, kooku moom ma njëkk a formé, ñu xar Sey, ñu def ak mu tournée, def ko coupe régionale, def coupe départementale. Boobu xamaguma Dembi, boobu xale la. Dembi li ñu boole mooy liggéey, parce que sama mag bu jigéen bu ñuy wax Maguette Wade moo yoroon publicité rek, ñu bëri suñ ko déggee dinañ ko xam. Mu jël Rama Thiam, jël Dembi, jël ñoom Bayang Gueye, ñoom ñëpp ñuy def animation. Man nag bi fekkente boobu maa ngi jàng, bi ma demee ba def seconde après nag la ma màgg relier, ma ñëw seen équipe, si laa gisante ak Dembi, mu nekk ku baax. Dembi dama daan wax naan ah yow de man bëgg naa la soxna, man ko yow yaa ma mag fuuf, ma da ngaa âgé, man du ma wax ak mag. Mu topp ci rek. Benn jour mu ne ma xam nga lu taxawoon ma topp la? Ma ne ko déedéet, xaw ma ko de. Mu ne da ngeen ma sa ñëw animation suñu kër Tiwaawan. Nee na sama yaay, gis naa yaayu Dembi man mi ngi dund, man gis sama yaay, nee na nga romb ko dem, romb ko ñëw. Mu daal di ne ma góor gi kan moo juri xale bi? Mun ko kii de sama rakku kii patron la. Mun ko su ma amoon beneen doom bu góor dinaa ko ne mu takk ko, ndax kii jigéen bu baax la. Nee na looloo taxoon comme man amoon naa jabar, ma ne naa fexe topp la ba takk la, ndax wax boobu sama yaay wax. Moo tax bi ma la takkee, nee na delluwaat naa ba sama bàmmeelu yaay, ma taxaw ne ko ki nga waxoon de takk naa ko léegi sama soxna la. Kon am na ñi nga xam ne dañuy dem parce que man ma ne ko ah waa remarqué naa, parce que mère bi kat da daan xoole su may dem mu may xool ba ma naa waa yaayu Dembi mi mën na xoole de. Mu ne loolu la doon xool. Moo tax nag mu ne ma ma wax la ko, bu ma la ko waxoon si début ba mën nga foog ne damay wax, mais damay bàyyi ba takk ba topp ci ba takk ma door di wax. Moo tax mu daan wax naan sama yeneen jabar yi ay jabar lañu, waaye yow soxna nga. Ma ne ko lu tax luy wax boobu? Mu ne ma ñeneen ñi ku ma si def leneen mën naa la fase, waaye yow soo ma doon def lu àddina ak li si biir du ma la wàcc, maak yow danga may suul rek, danga may tënj rek wala ma suul la. Mais loolu waxoon na ko parce que damay toog léegi di affaire yi ma doon wax yëpp di ñëwaat di ñëwaat, te amul benn bu ma ci wax mu deñ, amul lu ma doon wax yëpp yëpp yemb na. Kon dama koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeel. Waaw, loolu laa koy ñaanal.
Tey boo toogee lan moo lay gën a manqué ci moom?
Non, li may gën a manqué ci moom mooy toog di waxtaan ak moom, parce que Dembi danaa ñëw, bu ñëwee du génn néeg bi, du ma génn néeg bi, dañuy tëdd si mujj gi dañoo wax naan yéen ñaari couple yi yéen daal da ngeen toog bokk seen ruq di wax.
Pen des fois da daa ñëw sama koy tooñ, mun a xaaral ma ñu wuti jabar. Waxtaan bi ñu daan waxtaan mooy dafay waxtaan ci waxtaanu àdduna. Des fois danaa bu leen di tooñee sax baal ko, maanaam day dellu si waat ci Yàlla, parce que gëm Yàllaam dañ ko daan def lu ne bu ne bàyyi lépp ak Yàlla. Su leen di tooñee, soo ko mënee jéggal, jéggal ko, soo ko mënul nga door di fay, waaye fayu bi gënul. Toujours loolu la ma daan wax. Waxtaan waxtaanu àdduna, di la yee, di waxtaan ak xam nga loolu gaa manqué wu ma, parce que wëcc na ko fi. Tey loolu mu ma jox man mën naa ko inculquer samay doom, mën naa leen ko éduquer, parce que da daan wax naan xamuleen seen papa, mais yéen seen papa yéen war ngeen a jomb lu nga xam ne dañ naan kii doomu Dembi moo def lii. Soo duggee si koñ bi doon wax, ñoom kenn xamul ay doomam, si jàmm si teraanga lañ leen xamee. Bañ ne ko ba caat bi buy ñëw sànq escorte lañ koy def. Mujj gi dama ko wax, waa yow lan lay toppee nga mel ne doomu président de la république, yow yaay joxañ yaay banque. Sànq rek mi ngi naan ma est-ce que nee nañ añ bi desul, ma ko waa demal ba añ bi desee, mun ma sama xarit yi ñoo ne ndax ceeb desu fi ñu lekk. Kon loolu man Dembi ni mu meloon daal, su may wax ci moom man bon mën naa cee wax te du jeex, man nañ fi yendu te du jeex. Dama la waxoon ne exemple la, un bon père de famille, maanaam tey bu ma doon wax jëkkëru njëkkante la, moom xeebul kenn te lu mu am si këram la ko andi. Da daan ne ah man de tey maa ngi nii, man ko lan la, mu ne dafa am ku ma dajeel, mu ne lekk du sama njaboot gaa ngi démb lekkuñu, ma jël dépasse bi jox ko ko, nañ toog xaar Yàlla. Man ko ni nga def noonu la, balaa yàgg nga gis nit woo ko wala nit ñëw fi jox ko, mun a gis nga lu ma la waxoon, ku dul joxe Yàlla du la jox. Kon ku am loolu moom am nga lépp. Kon loolu am nga lépp. Soo gisee jooyu ma yenn jooy yi, parce que toujours damay xalaat li mu doon wax, ma si jàngat di ko jëfee, te loolu lay def incha allah rabbi.
Waxtu wee ngi xëcc jëm ci jeex. Sànq pen mu ngi koy wax ci biir waxam, borom kër gi jóge na fi, xale yi amaguñu doole, tuddagoo fi benn at bu dëgër, kër amagul. Lan ngay xaar ci état bi wala ci nit ñi?
Non, xaaruma ci état, parce que ñu dañoo am habitude ba ñu wékku ci nit. Ki xam sa devoir di nga ko def, doo xaar ñu naan la tàllal la loxo. Xaw ma tàllal loxo, judduma ci tàllal loxo te mosuma tàllal loxo nit. Kuy xaar ma tàllal loxo la doo ma defal, ndax loolu dafa mel ni manque de dignité la. Ki nga war a defal soo ko xamee war nga koo defal saamu ñaan la, ndax góor du tàllal loxo di ñaan kenn. Mais nag damay sant jee Astou Saré, à l'âge de 13 ans la ko Dembi yor ci loxo boppam, formé ko ci loxo boppam. Kooku moo jëndal Dembi kër. Dembi am na kër, kuule ne ko lan moo ko des woon miire, te dafa ne woon bu kër bu ndox laale suuf ba pare, bu ñëwee jóge tournée bi, buñ tabaski ba pare day miire këram ñu tox. Kooku it am na lu ma wax lu dal sama xel, moom si boppam xam na lu muy def moom jee. Mais état bon, masuma tàllal loxo état de, defe naa état boo ko nee jabaru Dembi nu mu mel sax du ko xam. Waaw, léegi nag moom comme xam na devoir am, xam na waru garam, xëy na dina ko def. Loolu laa xam, waruma cee sori. Waaw, man ma cee sori waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk si internet bi. Gis naa commentaire yi, gis naa lépp. Dama leen doon wax des fois dama koy tooñ, ma ne ko yow yaay Dembi national, mun ma teg ci international. Kon waaw, ma ne ko maa ngi gërëm waa international, di gërëm national, ñëpp ñi nga xam ne daal fans Dembi la ñu woon, maa ngi leen koy jaale, ndax dama ne Sénégal ku nekk mën na ko jaale moroomam, ndax Dembi moom xeebul mag xeebul ndaw, ñëpp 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 daal macha allah, seede yu rafet lañ def ci moom. Kontaan nañu, te njaboot gi aussi ñun ñëpp dañuy lire commentaire yi, di leen sant ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax ko lim da ngay juum. Maa ngi sant ñëpp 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 ñëpp, di leen wax nag ñoom itam massa nañu muñ te di ko ñaanal fu ñu toll, loolu lay ñaan.
Jërëjëf mbokk internet Sunugal 24, mi ngi noonu di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaani rek, comme ni mu ko waxee rek, moom soxnaam cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam. Di ko jaajëfal lu baree bare moom béy di moom laa àndaloon ci technique bi, di leen jox dig daje, jërë ngeen jëf.